ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada.
Maraxib TV.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali alwali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Mbokk yi, tey di ñu dellusiwaat ci ndimbalu suñu boroom subhaanahu wa taala ngir di jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, nuy sukkandiku ci yoonu imaamu Malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu, waaye di bàyyi xelit mboolem waxi waroom xam-xam ya ñuy sukkandikoo ko doyloo seeni wax ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Mbokk mi laaj ne buy tukki day faral di def lu mat yetti julli daf koy fekk ci avion bi.
Maraxib TV.
Muy laaj ndax dina ko mën a jullee ci avion bi. Waaw, incha allah di nga ko mën a jullee ci avion bi, rawatina bu dee avion yi nga xam ne moom dañ ci waajal yu mel noonu. Am na ci yennati air yi yoo xam ne danañ ci mën a julli. Am na yoo xam ne nag duñ ko ci waajal, waaye boo farloo rek da nga ko man. Naa nettali woon naa leen fi biñ fi avion boobu nu mu tuddee sax Air Éthiopie Airlines. Dafa naa julli naa ca ñaari julli, julli naa ca tisbaar, julli ca takkusaan. Fay tolloog buntu ba rek am na benn espace bu fa nekk. Kon boo duggee ci avion, bu la Yàlla mayee chance nga mën a dugg ca wanag ya, duus ya, mën ngaa jàpp. Su ko defee bu dee ñaari julli yu jegee la sax da nga koy boole rek, ni ki tisbaar ak takkusaan, du jar ngay julli bii di julli bii. Bu doon timis ak gee la te timis xas na ba jot, mën ngaa boole ñaari julli yépp rek, julli timis sëlmal rek, jóg liqaam julli gee. Teyit xam nga da nga koy wàññi, moo tax loolu dana yomb, moo gën daal di ko faat. Ndonte bu dee ci mazhab Maalik am na ñuy wax ne moom julli moom dees ko mën a joxe def ci avion, ndax avion daal laalut suuf, te julli ci suuf ak lu taq ci suuf lañ koy def. Waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi daal ne ñu ah kay faat waxtu wi daal nga joxe ko rek moo gën. Teewul nag boo ko julli wutit nag, boo àggee mën ngaa daal di fay julli yàlla rawoon. Bu fekkee ne nag laataa ngay départ tisbaar jot na, te xam nga ne bala ngaa mën a balaa tisbaar ba maanaam bala ngaa mën a wàcc ci avion bi timis day jot, kooku kon Sénégal gi ngay déparé boo sëlmale tisbaar mën ngaa daal di julli takkusaan te fekk sax jotagut, waaye du tee ñu may la ko. Bu doon timis ak geele, bu timis xasee ba jot te xam nga ne boo bala ngaa wàcc avion bi fekk danañ noddu fajar, su boobaa jullil timis sëlmal liqaam julli gee, donte noddaguñ gee nga doog a dugg ci avion bi. Waaye bu fekkee nag tisbaar jotagut wala timis jotagut, doo ci mën a jekki-jekki di jiital dara, faaw da ngay yor sam jàpp rek.
Maraxib TV.
Boo duggee ci avion bi jullee fi, bu fekkee ne dana la ko may, bu dul lool nag boo àggee nga fay rek, wallahu aalam. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj dafa bëgg a takk ab chrétien, maa ko xam du julli, ab chrétien la jigéen, waaye baayam daa nanguwut. Muy laaj nu muy def. Na ngay def de xanaa mooy bàyyi wala boog nga waxtaan ak baay bi ba keroog muy nangu, ndax baayam moom mooy kilifaam. Waaw, comme baayam mi ngi mel ne boo bëggoon takk ab jullit te baayam nanguwul rek, su boobaa moom amul weneen yoon, amul weneen yoon wudul jéem a xooli keneen. Amaa nag ay su ma ko tëkkut damay mooy Yàlla. Ah, boo moyee Yàlla day wax dëgg mbugal ma yow dong lay dal. Yooyu ab jullit du def, ab jullit du fipp, maanaam forcé du forcé. Jekki-jekki mel ne daal fa takk gi moom far force la, faaw da nga ko war a takk rek. Loolu ab jullit du doxale noonu. Ab jullit day bëgg dara wut ko, bu ko mënee am alhamdulilah, bu ko amul na am ngor. Li ñuy xamee sax dëgg-dëgg ab jullit mooy Yàlla nattu la, nga bëgg dara mënoo ko am, Yàlla xool ba xam ndax yow nooy def. Waaye bu dee da ngaa bëgg dara mënoo ko am nga ne damay mooy Yàlla, kon daa fekk nga bëggoon mooy Yàlla rek nag, daa fekkoon nga bëgg mooy loolu. Lu bari bari léegi gone yi loolu mel noonu dal na leen, ñi mel ne man dañuy bëgg jigéen, seen bàyyi mayu leen ko wala boog d'accord amu ci wala wàllu xeetante am ci nangam nangam, ngay forcer naan waaw man moom faaw moom laay takk nangam, duma takkaat keneen. Loolu lépp ñàkk a yaru la ak ñàkk a yor jikkoy jullit. Ab jullit day bëgg dara mu të, mu xam ne lii Yàllaa ko ko natoo mu bàyyi. Waaye nag duma bàyyi mukk, faaw damay continuer, mel ne moom dong moo fi nekk jigéen, Ay su ma continuer mën naa mooy Yàlla nangam, boo mooyee Yàlla wax dëgg du ma yàgg bàkkaar ba, kooka rek bopp kooka mooy Yàlla rek lañ koy fay, te bañ ko koy def ca bàmmeel lay doon, kenn du ko fekkee. Kon boo bëgg Yàlla nee na mën naa am nga bëgg dara lool te fekk sàlla gënut ci yow, mën naa am suñ borom dogal na ne boo forcé ba takk ko mën naa am doo ca am weer, wala boog doo am at wala nangam, wala boog nangam dina la dal, wala nangam dina la arrivé. Yàlla bañal la lool tax mu indi la benn gàllankoor booy xam ne day tax doo ko takk, waaye yow da ngay fipp rek boo xaacoo ne faw lii danaa ko def, ah lu ci ëpp boo ko defee rek du la jikk. Kon nag waxtaan ak ay waajuram njëkk ak teraanga, woote, bu fekkee ñoom nanguñ laa may, bàyyil dem seeti keneen, rawatina nga dem seeti sa mbokk jullit ñi. Nit doo fekk say mbokk jullit man leen takk nga leen fa ñukk dem di takk ay chrétien yoo xam ne boo leen takkee ëllëg ay musiba am fi, am fa ay doom, doom yi ngeen dem tribunal wala nga faatuwa ñu di la suul foofa, ndax sa jabar mooy ëpp ci yow ay loi, dégg nga, wala nga am ay doom ñu nekk yéefar, rawatina bu fekkee da ngeen a divorcé, wala boog muy naan sàngara te doo ko mënal dara, loolu lépp gënut. La gën daal mooy yem ci mbokki jullit ñi rek. Wax dëgg Yàlla boo demee ba mënta ñàkk nag nga fexe ba am ci ndigalul waajuram woowu, ndax waajuram woowu moom moo koy maye. Ab jullit mën la koo may, waajuram woowu ci boppam moo la ko mën a may, wala boog ay mbokkam ñam bokkal diine. Waaye doo mën a dem ci jullit rek ñu bàyyi bàyyam foofu, ndax ku bokkalul jigéen ku mu bokkalul diine mënoo fas ab sëyam, jigéen ku mu bokkalul diine mënoo fas ab sëyam, loolu mat a bàyyi xel la, wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi laaj ne dafa biddanti julliwul gee ba muy yeewu tasanteeg ñuy noddu fajar, mu ne bu jullee gee ba noppi ndax mën naa def safa ak witar? Waaw, boo jullee gee mën ngaa, comme ñi ngi doog a nodd, mën ngaa def safa def witar, doo ko julli nag yaari rakkay fajar incha allah, doo ko julli yaari rakkay suba. Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi laaj lan mooy fiddaaw. Waaw, bu dee sariixa moom bii ñu tontoo ñoom xamuñ fiddaaw. Fiddaaw mooy yëfi mag ñi la, mooy mu mel ne ak bu dee niñ ko waxee ak jot la, ak jot sa bopp, maanaam daal ay ñaan yoo xam ne boo ko defee day mel na ngay jot sa bopp, suñ borom musal la ci sawara. Bu dee ci lislaam ci sariixa nag moom xamuñu loolu. Ci sariixa moom liñ xam daal mooy ay jaamu Yàlla ak def jëf ju baax, jëf ju baax joojee man laa wallu ci bàmmeel ci coobare suñu borom, man laa musal. Amaa nag loo xam ne ñaan jàngal nangam nangami basmala bari na ay xeet, ñenn ñi ay basmala, ñenn ñi faatiha lañ koy defee, ñenn ñi ay inna a'tinaaka wala bari na ay façon yu ñu koy defee, bari na ñu koy defee. Waaye daal bu fekkee fi daaw du dara lu dul ñaan gooy ñaan mu fekk sa bàmmeel, kon sa dund gépp fi daaw la, ndax mboolem jëf joo jëf day dem sa bàmmeel. Julli gi ngay julli moo xam fi daaw nga ci jublu wala jubluwoo ko ci, moo xam julli faratal wala naafila, sa koor gi, sa saraxe lu mën a doon, loolu kon fi daaw lay doon, ndax loolu sa bàmmeel la lay jiitu, boo demee ñu fay la ko, tey mën na laa xettali foofa ci coobare suñ borom. Amaa nag lu ñuy tudde fi daaw ci boppam loolu moom amul ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wasallam, saxul ci sariya, waaye am na mag ñoo xam ne indi nañ ko muy ay ñaan yu ñuy yoo xam ne nit ki mën na koo defal boppam, ñu ne bu ko defee mën na koo musal, Yàlla mën na koo goreel ci sawara, wala ba ku faatu sax mën nañ ko koo defal. Bu dee ku faatu sax moom nga ñaanal ko, loolu moom ku ne xam ne ne sunna la, wér na, moo xam ñaan nga ak julli lay doon, moo xam lu mën a doon. Waaye daal lu ñu tudde fi daaw moom ci sariya ak sunna su yonante bi moom sariya xamu ko, wallahu a'lam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne moom buy julli day xalaat lu bare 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 bari. Waaw, lu mel noonu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko doon leeral, nee na képp koo xam ne boo julliwut doo jéem a tërbiya sa xel di ko xalaat loo li nga bëgg, nee na booy julli tamit mënoo fexe ba tëj sam xel bëgg koo xalaat loo la nga bëgg ca julli ga. Maanaam am xel dañ koy tërbiya ba nga julleegut, lu ci ëpp la nga mujj a def boo wëttandikuwul booy julli loola sa xel dana ca nekk. Moo tax dañuy bañ lool buñ xasee ba noddu ngay waxtaan waxtaan woo xam ne day jëm ci wàllu adduna ju xóot, wala boog ngay waxtaan waxtaan wu zahire, ndax booy julli rek léegi sa xel daat ci dem diggante, ndax julli dañuy bëgg nga di ko waajal. Moo tax alxuraan lu ci ëpp du wax julli leen, waaye danaan waajal leen julli, aqimu solaa wa aqimu solaa. Maanaam aqimu gi mooy préparation bi, jàpp gi ak sell gi ak waaj ak defar sa xol doog a dugg ci julli gi. Waaye wax dëgg boo jekkee jëg na sërëx ci julli gi rek la nga mujjoon a def sa xel da ciy dem. Ah, ku mel noonu nag la man na xam ne loolu mbirum seytaane la. Lu ci ëpp xel moom balaa mën a taxawaal nga tàmbale julli. Nee ñu Abu Xanifata, defe naa moom la joxale Imaam Ahmad, Abu Xanifata laa gën a jàpp. Benn waaye daa ñëw ne ko man dey damaa tegoon sama daa am fu daa am sama matériel boo xam daa am fu ma ko tegoon, xamatuma ko. Waaw, xalaat naa ba sonn mënuma koo xam. Mu ne ko demal nga julli ñaari rakka. Ba muy julli ne allahu akbar kabbar rek xelam dem ca fam ko tegoon. Ba mu noppee di ko ci sant lool, mu ne ko déedéet, damaa xam ne seytaane la.
Te seytaane heure boo taxawee di julli rek mu daal di jël sam xel tàmbali ko yóbbu ci mbiri adduna yi. Moo tax ma xamoon ne booy kàbbar rek léegi seytaane jël sam xel sànni ko ca loolee nga xam ne sa xel da cee nekkoon laata ngay julli. Nga ne du karaama du dara, da koo xam rek lu ci ëpp booy julli rek balaa sa xel mee mën a taxawaal daal nga taxaw kàbbar bëgg a julli. Seytaane foofu lay jéngoo ndax xam ne tuyaaba ji nekk ci julli gi, ndax genn julli gu wér rek mën naa texeel nit lépp lu mën a defaat Yàlla jéggal ko ko. Tuyaaba ji ci nekk Yàlla rek moo ko xam. Gis nga xadis ba ñu jàngoon ci tasuudu subaan, isa qaama al abdu ila salaati al faridati nasara allahu tabaraka wa taala ilayhi wa yaqulu ya abdi wa izzati wa jalali la utiyannaka su'laka wala axriqu jasadaka fi nnaari ba'da maqamika haza. Ba mu bari bu nit ki buñ noddee nit ki waaxu jàpp ba sell fa séenee julli teewlu xolam fa séenee joxe farataw Yàlla wi, nga ne julleegul sax suñ borom da koy xool ne ko yow sama jaam boobi di fas yéene jëfe sama ndigal, ah maa ngi waat ci sama màgg ak sama tedd nga ne loo ma laaj dinaa la ko jox, te bis ni ki tey araamal naa sa yaram ci sawara, sawara yow moom du la lakk mukk. Kon gis nga génn julli gu jaadu ko xam ne defe nga ko na nga ko war a defee rek dalay goreel ci sawara. Nee na bu noppee day woo Jibril ne ko sama jaam bii di préparé ngir julli nii, fépp karaw wu nekk ci moom na nga ko bindal mu nekk toyaaba. Te doomu aadama yaramam wépp karaw la, même sa der bi nga sa loxo yi nga xam ne defe nga ne amul karaw sax, nga ne gisoo ko ci zahir, ca dëgg-dëgg am na karaw. Boo ko seetantalu na gis na am na karaw, bën bën bu nekk bu ci nekk ñaare am na karaw. Ne ko na nga ko jéggal, nañ ko effacel 60 ci bàkkaar yu mu defoon, nañ ko jéggal. Tayit bu yomal xiyaamee danaa ko may mu rammu 60 ci waa këram, maanaam ci fameem wala ci ña ko jege woon. Loolu genn julli la de, du julli yëpp, genn julli ku ci nekk noonu la la suñ borom di def. Kon nag gis nga julli ni mu kawee Yàlla rek moo ko xam. Loolu la seytaane xam, moo tax booy julli muy jéngulu man ngir bëgg julli gi nekk entraînement kese rek ngay sëgg ka sigi ba mu jeex nga ne doo ci am benn tuyaaba.
Maraxib TV.
Kon nag lu xalaat gu mel noonu di ñaan Yàlla sa borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy moo man ci seytaane dara, ak di bari looy def a'udhu billahi minash shaytaani rajim, ak di jéggulu. La ca des nag mooy ngay jéngu booy julli, boo kàbbaree comme da ngay jàng sa xel bi na nekk ci baat yi ngay jàng. Boo naan alhamdulillahi na mel ne yaa ngi gis alhamdu, yaa ngi gis lillahi rabbil alamin. Bu faatiha ji jeexee yaa ngi jàng alxuraan ji ngay jàng, nga xam ne lii waxi suñ borom la, nga teewlu màggaay gi. Boo rukkoo nga xam ne rukkoo gi da nga sëgg, magum jëmm nga jekk-jekk rek sëgg, nga ne boo ko defoon ci lu dul julli dañ naan kii daa ñàkk fayda, waaye boo koy def ci julli da ngay toroxlul suñ borom, da ngay ñàkk fayda wàcc xam ne doo dara ci kanamu sa borom. Boo siggiwaatee noonu nga koy toppoo, di ko def par benn, di ko def par benn, di ko def par benn ba keroog julli gépp daal di mat, nga daal di sëlmal, julli gi daal di mat. Loolu boo ko defee rek julli gépp boo ko seetee da nga koy xalaat suñ borom subhaanahu wa taala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj aaya alxuraan, waxoon naa ne aaya yi ñu ngi koy jégglu, bëgguñu di dugal ci biir ay tontu yi laaya. Daanañ ko def, waaye boo ko bëggee topp nag nit ñi ku nekk day indi sab aaya, su ko defee jotaay bi day soppi ko, te ñun wàllu fiq bi moo ñu yitteel. Muy laaj afaman zuyina lahu suu amalihi fa ra'aahu xasana fa inna allaha yudillu man yashaau wa yahdi man yashaa fala tadhhab nafsuka alayhim xasaraat inna allaha alimun bima yasnaun. Ca suuratu Faatiri la nekk. Saa borom ci ni ko waroom xam-xami tafsir yi nettalee, mu ne afaman, ndax kii nga xam ne zuyina lahu dañ koo rafetalal suu amali ay jëfam yu ñaaw, ndax kooku dana yem ak koo xam ne moom Yàlla da koo tawféexal ba muy jëf-jëf ju baax. Maanaam ki jëf-jëf ju bon seytaane nax ko, gëmloo ko ne ko lii baax na, ak ki nga xam ne Yàllaa ko defal tawféex moom won ko dëgg ba mu xam ne lii mooy dëgg la mu jëf ko, ndax ñoom dana jam? Déedéet. Moo tax Ibnu Abbas nee na ku jub ba mel ne Abubakar Siddiq Yàlla gindi ko, ndax dana mel ne ku seytaane réeral ba mel ne Abu Jahlin? Du ñu yem de. Fa inna Allaha yudillu man yasha, Yàlla mooy sànk ku ko neex, wa yahdi man yasha, mooy jubal ku ko neex. Ginnaaw ba ko doomu aadama bi ba mayee doomu aadama bi xel, ba doomu aadama bi sabablo ba noppi nag. Mu ne yonante bi fala tadhhab nafsuka alayhim xasaraat, yéefar yi seen ñàkk a gëm gi wax dëgg bu ci sonal sa bopp mu lay metti nag, bu ci sonal sa bopp, bul am njàqare ci xol ci seen ñàkk a gëm gi te mbugal nar leen cee fekk. Inna Allaha alimun bima yasnaun, Yàlla xam na ñoom ñoo ñii weddikat Yàlla yi la ñuy jëf lépp, Yàlla takk na ko, xam na ko, te dina leen ko fay. Wallahu a'lamu. Loolu al imaamu Sa'di ak Ibnu Abbas noonu lañ ko doon leerale, wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj dafa faatoon ay julli yu bari, wala boog daa amoon ay jamono mu doon sàggane ay julli, gannaaw ba nag mu dem ba xëy na rëccu ko bëgg a fay.
Waaye neen ni muy faye mooy balaa julli suba, maanaam bu julli suba jotee balaa julli day fay, bu julli tisbaar jotee balaa julli day fay. Noonu mu koy defee nag du noonu, day julli julli gi teew ba noppi, buñ noddee suba da ngay julli julli suba farata ji ba noppi, boo noppee doo ko fay. Boo mënee fay juróomi suba moo gën. Bu tisbaar jotee nga julli tisbaar, boo noppee nga fay juróomi tisbaar, noonu ko koy defee. Te it booy fay it julli gu nekk da nga koy liqaamal, julli gu nekk da nga koy liqaam. Ndax Ibnu Kinaanata nee na ku bàyyee liqaam te tey ko julli ga day yàqu, doonte la gën a wér moom mooy du yàqu. Boo jullee takkusaan daal di fay, kon fay gi day mujj waaye doo ko jiital. Teewul nag loolu mu jot a def moom du tee baax na, waaye na ko soppi di ko defee noonu, wallahu aalam.
Maraxib TV.
Laaj bi tege mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne day woor de, waaye borom këram du woor, te borom këram day bàyyi ba mu nekk ci koor gi, ci weeru koor, mu di ko sàkku, di ko forcer, di ko fitnaal. Kooko de la gën mooy naka wax ay mbokkam mu man koo may jàmm, bu loola amut na génn ca sëy ba, ndax xam ne sëy ba da koy yàqal diineem, te it amut lu ëpp diineem. La gën, ndax ku koo xam ne jaamuwul Yàlla, waroon laa gindi ci jaamu Yàlla, waroon laa teg ci aw yoon, defatu ko, yow ngay góorgóorlu di jaamu Yàlla, moom mu di la yàqal ba yàq sax jaamu Yàlla, kooku moom baaxatut ci yow. Kon nag moo tax kuy maye soxna, kuy maye doomam wala rakk wala ku mën na xool kim kay may, na xool wàllu diine. Nit ñi léegi dañuy def wàllu alal rek. Koo xam ne wóor na la ne du julli, du woor, wax dëgg duñ ko gis ci yu baax ya, du jàng alxuraan yu bari du ko def, kooku jërta may sa doom. Boo ko ko mayee day yàq diineem, te nit amul lu ëpp diineem, ndax adduna ji day jeex te diine moo fiy des ba faaw. Kon nag soxna soosé boo koy sàkkooti na bañ wala mu génn kër gi, dem ci ay kilifa, dem ci ay mbokkam, wax leeral leen ko ba mu leer. Bu loola mënta am na dagu, na dogu génn ci sëy ba, te xam ne dalay yàqal sa àllaaxira, dalay yàqal sa àllaaxira. Jëkkër bu demee ba mënatulaa jariñ dara ci wàllu Yàlla sunu borom, wëlbati ko di la ko yàqal nag, kooku su boobaa moom jëratu ko. Kon la gën mooy mu génn ca sëy boobee, bu fekkee ne mënuñu waxtaan ba jëkkëram jooje man koo may jàmm. Am na sax ci borom xam-xam ñoo xam ne dañ ne jëkkër joo xam ne du julli wala du woor, xaraam na ñu di ko may soxna, xaraam na, xaraam na ñu di ko may soxna, ndax kooku ñu ci bari ab yéefar lañ ko jàppe. Donte bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp ne ab saay-saay la, waaye ab saay-saay ko koy may sa doom, ko koy may sa doom. Kon koo xam ne daa bàyyi ak jaamu Yàlla, te boo ko mayee sa doom mu yóbbaale ko ci bàyyi ko, kooku bis boo ko ko mayee bu ëllëgee danañ la ko xisaab, bu ëllëgee danañ la ko atte. Waaye ndaw saat na am fulla ju toll ne di def ak jaamu Yàlla am kenn bañ ko ko yàqal, bu ko naree yàqal na ca génn ba mu set wicc, na ca dogu. Amul benn mbokkam bu ko mën a wax naa ko nangam toogal ak nangam, ndekam bu toogee diinam day yàqu, bu mu ca déglooti kenn, wallahu aalam. Alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne moom day tukki toog 6 weer bitim réew, yeneen 6 weer yi mu toog ci réew mi.
Maraxib TV.
Mu ne 6 weer yi muy nekk bitim réew nag dana ci liggéey alal ju xaw a takku tuuti. Léegi ndax bu ñibbisee Sénégal rek mën naa daal di génne asaka lam jot a liggéey bitim réew, wala boog day toog rek ba at mi mat? Waaye moom nee na at mi buy mat dana fekk xaalis ba moom mu sànk ko, dana fekk mu xëy na bu nekkee Sénégal dana ko dépensé wala mu sànk ko daal ba nga xam da ko yorati. Waaw, asaka day sëriñ bi dañuy wax ne faaw mu mat at bu dee asakay xaalis. Kon alal ji nga liggéey 6 weer du tax asaka war ci. Xëy na nag nga joxe ay ndimbal wala lu ko nuru, xool ña nga tane nga dimbale leen, xool daara yi wala barab yi fajukaay yi wala dëkkandoo yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw nga dimbali leen. Waaye daal ngir asaka war moom ba ko Sëñ Tuubaa doon lim, xul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin za tamaam la waxoon. Man bala ñoo mën a wax ne asaka war na la day mat at, waaye alal ju ñu liggéey 6 weer képp asaka du ci war a gon. Kon da ngay toog ba yeneen 6 weer yi ñëw mu mat at, subaa da nga xool loo ca jot a sànq, ñoo xam ne sànq nga ko, la fa nekk nga xool ba xam bu fekkee mat na nisaab incha allah nga génne ci asaka. Bu fekkee la ca nekk nag bëreetut, alal jëpp sànq ko, subaa dañuy xam ne kon yow weesoogoo fu nit di toogee di bañ a génne asaka. Heure boo xamee ne nit ki li nga am ci alal man nga koo dépense wala nga sànq ko ci sa dund wala sa dundu njaboot mu jeex du fi fekk at, subaa dañuy jàpp ne rek asaka kon dalaa waragut. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na day laaj ama shahidna bi karom ak yan xasida la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taalif ci ginnaaw géej gi. Waaw, xasida yi Sëriñ Tuubaa taalif ci ginnaaw géej gi day moom
Maraxib TV.
Neexuta lim, Neexut a xam sax, mënoo xam yëpp benn, mënoo xam yëpp. Xëy na bu tuddoon ak xasida ne googu ndax ci la bokk wala déet, xëy na buñ ko xamee ne ko googu ci la bokk wala déet, waaye mënee su ta wax naan Sëñ Tuubaa gii ak gii ak gii, ndax daa baree bari ba jéggi dayoo. Yi ci gën a siiw rek mooy ay ñoom Wakaana Xaq nag, ay Mafaatihul Bichri rek, ñoom Nooru Daare nekk yu bari bari yooyu ci ginnaaw géej gi la. Jaalibatul Maraaxib am na ñu ne da koo laalaat ci ginnaaw géej gi, am na ñu ne da koo tàmbalee ci géej gi àggalee ko ci jéere ji. Nga xam nga bari na ci xasida yi Sëñ Tuubaa taalif, da koo taalif ñaari yoon, da koo njëkk a def defaat ko, dafa folli bu njëkk ba. Ba ci téere xam-xam yi boo demee ci Munawwiru Sudur rek, Mulayyinu Sudur, gis nga lu mel noonu la mel. Waxalaa kulli xaal, xasida yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def ci ginnaaw géej ga bari na bari koo xam ne wax dëgg Yàlla mënu benn xamuñu ko, mënuñu wax ne yii yëpp ginnaaw géej gi la ko def, xamuñu lépp. Liñ ci jot a xamit nekk di ko lim naan nangam ak nangam, loolu moom jot gi du ko maye. Comme ñun fiq sax la ñuy tontu nag, la gën mooy ñu dem ci ñoom sëñ Alhaji Mbàkke ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu xasida, question yu mel noonu incha allahu rabbi ñu laaj leen ko incha allah. Bu dee nag ama shahid naa bi karam, xam naa du sori 1904. Waaw, mooy daal 1904. Xam nga boobu shahid naa bi karam da nga koy adal rek, maanaam Chine bu fekkee dafa tooy, dañ koo tomb, day nekk 1000. Su ko defee haun gi day nekk 5, raa gi nekk 200, noonu ko koy topp. Da ngay seet rek boo ko calculé ba lam lay jox ci dati hijriya yi, boo ko wëlbatee mu ñëw ci dat yi nga xam ne moom lañ gën a miin, mooy dati tubaab bi, mooy ati jant bi rek. Su boobaa daal du sori 1904. 1904 mooy diggante bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jóge na ci géej gi. Nga ne la ca tegu nag mooy Murtani gaak Njaareem gaak lu mujj li nga xam ne moo mujj ci ak dundam daanaka.
Maraxib TV.
Am na xasida nag boo xam ne moom noonu la tudd, ama shahidna bi karam, defe naa a'uudu billahi lañ ko tënkee, wallahu aalam. Waaye nag yii moom comme daa jëm ci wàllu xasida, am na ñoo xam ne seen xam-xam ak seen gëstu yëpp dañ ko jëmale ci wàll woowa, kon ñoo gën a yey ci di tontu laaj yu demee nii, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na jigéen joo xam ne day dem kër, ban dénkaane lees ko war a jox? Ah, loolu de laaj bi day yaatu lool. Xam naa ku invité woon ab waxtaankat ne ko waxtaanal ñu ci jigéen juy waaj a sëy lees ko war a dénk. Kon loolu day yaatu lool, ndax man nga ne mën nañ koo dénk muñ, mën nañ koo dénk gore, mën nañ koo dénk sutura, mën nañ koo dénk nangam ak mën naa bari lool, mën naa bari lool. Waaye bu dee benn dénkaane rek boo xam ne mën naa matale, dañ naan ko boo demee looy def nanga ci jiital Yàlla rek, moo gën a gaaw. Sa borom kër bi mën naa am nga dugg ba ci biir gis ne moom kat nangam, moom melul nii, moom dëgg la yor na jikko ju ñaaw, waaye suba yow li ngay def bul ko def ngir moom, def ko ngir Yàlla. Def ko ngir, bul ne sax dama koy def ngir sama njaboot, déedéet, def ko ngir Yàlla. Kon toppatoo gi nga koy toppatoo mën naa moom yeyoowu ko de, waaye comme Yàlla moo la digal nga def ko, dee ko def ngir jëmmi Yàlla rek. Bari na borom kër yoo xam ne yeyoowuñu sax ku leen di toppatoo di leen taajal ndox, di leen def nangam, ndax nit bu fekkee déggalut Yàlla te rafetul jikko, daanaka kooku moom la Yàlla xam doy na. Waaye su boobaa ndaw sax la muy def defu ko ngir jëkkër ji, jëkkër ji yeyoowu ko sax, waaye da koy def ngir suñu borom subhanahu wa taala. Moo xam defal na la, moo xam deful la, sutura saak ya nga ko xamal ak jafe-jafe yaak naqari deret gaak moom daal matadik doomu aadama ak lum ci mën a doon rek nga xool ca Yàlla.
Maraxib TV.
Loolu daal moom mooy dénkaane bu gàtt. Amaa dénkaane bu gudd boo xam ne nga koy détaillé nag, loolu moom dafa bari, bari na lool lees mën a dénk jigéen. Xam naa mag ñi ñoo gën a aay ci wàllu woowu ñoom it, wallahu aalam.